Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ki nga xamante ne mooy Seydina Djiby Seye, ñu ràññee ko bu baax a baax. Seydina, gis nañ ne tey jii mu ngi toll ak le 20 mars 2022 fii ci diwaanu Touba Mbacké. Ki nga xamante ne mooy Seydina Aliou Cissé ñëw fi di ziar sa sangam boobu di Serigne Mountakha Bassirou. Ñëwoon nag Daaru Nas atum nga xam ne mooy 2019. Ban jàngat nga am ci diggante boobu lay ak ki nga xamante ne mooy Seydina Aliou, premier xalifa mu toog ci xalifa Cheikh Moussa, première sortie mu def ko fii ci Daaru si Touba Mbacké?
Waaw, loolu moom gannaaw buñ nuyoo ñi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, yéen tam ñu sant leen bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax lii feeñal ko lu ama am solo la. Dafa bëri yu lënt ci xel yi te leer nag ci ñun. Yàlla dogal na ñu ay taalibe Cheikh Moussa, di ci sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye tey di ko sëñ Aliou Cissé di xalifab Cheikh Moussa Cissé tey ci jamono di siyaar si sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, dafay kóllëre gu yàgg goo xam ne ma nga tàmbalee ci mën naa ne seeni maam, muy Cheikhouna Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rassoul, mi waajuru sëñ Bassirou mi nga xam ne mooy waajur sëñ Mountakha Bassirou mii. Sëñ Aliou Cissé moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, moom sëñ Mor Khoroja Cissé. Sëñ Mor Khoroja doonoon taalibe Sëriñ Tuubaa bu sëñ Tuubaa seexal. Yàlla dogal ci moom mu bokk ci njabootam ku ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Mu xëy wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yóbbu. Mbooloo mi riir wuyu su ko yëpp, loolu lañ ko wuyoo. Te daan na wax ne Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla, baatub laa ilaaha illallaah moo ma ci doy. Yàlla dogal nag liggéey boobu ci la Cheikh Moussa nekk, mbooloo mi riir wuyu su ko bari lool, ba am na ñuy njort leneen sax, te loolu dara amu ci, parce que jataay bii rek am na lu bare bare lu ci leeral. Te jataay bi ay jataay ñoo ko jiitu ci yu bare bare ba diggante Cheikh Moussa ak Serigne Touba, diggante Cheikh Moussa ak sëñ Mouhamadou Moustapha, diggante Cheikh Moussa ak sëñ Fallou, Cheikh Moussa ak sëñ Bassirou, Cheikh Moussa ak sëñ Blad, Cheikh Moussa ak sëñ Abdou Khadre, Cheikh Moussa ak Serigne Saliou Mbacké. Ba jamono sëñ Saliou ci la wàccee liggéey. Kon ku feeñ jamono tey, xëy na sa gëstu gàtt, nga bëgg a njort ci Cheikh Moussa lu wérul, dañ lay yërëm rek, waaye dañuy xam ne li nga njort moom bokk na ca la tax suñ borom wax ne inna ba'da zanni ismun, yenn ci njort yi bàkkaar la. Waaye diggante Touba ak Daaru kóllëre gu rëy rëy la. Ba sëñ Mountakha Bassirou mii bàyyi ko na Touba gi ñëw ba Daaru Kër Mor Khoroja, fekk fa taalibeem di sëñ Alaaji Keba Cissé, jamono yooyu mooy xalifa bi. Te boobu sëñ Aliou moo indi woon addiye ji, sëñ Alaaji Keba yebal ko, ñu sàkku ci moom ci siyaare bi mu ñëw fa, mu ñëwal boppam. Loolu lu rëy la. Kon tey bu Yàlla dogalee magam ju baax jooj moom sëñ Aliou di sëñ Alaaji dëddu, ñu koy ñaanal suñu borom wàccee ngërmandeem ci moom. Yàlla dogal sëñ Aliou tey toog place ba, li muy mage mage jëmm ji li muy xaw a diis lool, gis nga sëñ Aliou ni mu def, jaayante na ba yegg si ci barab bi. Loolu nag kóllëre la rek. Kon moom it dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool. Sëñ Mountakha Bassirou it ku ñu sagal la, ku ñu leeralal lu bare bare bari la, loo xam ne ñun ñu nekk ci biir xam nañ ne loolu mos a lënt. Cheikh Moussa lim yor alalu sëñ Touba la. Dafa wax ne li ma Yàlla yor ci jottali xeeru alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci Daaru, Xaadimu Rasuul moo ko ko yor ca Daaru. Mu yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Mu ne du ma ci taxaw, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm, ndax dafay dëgg di njub, kanam képp la jëm. Boo mosee yëg koo ko yëgal tam bëgg lu baax, attan na laa fekk si. Looloo yokk mbooloo mi rek, waaye du ay pexe, du bëgg mbooloo wala bëgg dara, déedéet, dafay dëgg rek, te ñun ñi dëgg lañ bëgg. Kon nag ñi ngi sant bu baax ci jataay bi.
Waaw, xam nga ku tudd kër Cheikh Moussa da ngay tudd Murit, te toll nañ foo xam ne ku tuddatu Murit tudd Cheikh Moussa, ndax Cheikh Moussa daf koy jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Loolu démb la woon du tey. Waaw, démb la woon du tey. Cheikh Moussa taalibeb Sëñ Tuubaa la, baayam Mamar Khoreja taalibeb Sëñ Tuubaa la, Cheikh ab Sëñ Tuubaa la. Loolu ku ko xam rek da nga noppalu. Kon du ñaar, benn la. Bàyyi laat jamono bi mu fiy toog, bu daayira ñëwaan ñu ne ko ñun de ñu ngi jógee dëkk sàngam, daf daan wax naan Touba Foundiougne, mbaa mu ne Touba Passy, wala mu ne Touba Dakar. Daan toon wax Dakar rek, daan toon wax Foundiougne kese, du wax Sokone. Loolu li muy tekki mooy fu taalibe murit nekk rek foofu Touba la. Cheikh Moussa nag taalibe tigi la, taalibe Sëñ Touba la, liggéeyal na Sëñ Touba ba am ngërëmam, baayam liggéeyal na Sëñ Touba am ngërëmam, doomam ak njabootam ak taalibeem tey loolu la ñuy feddali si ngërëmal bi Cheikh Moussa amoon ci Sëñ Touba. Moo tax ñu ñëw di yeesalaat loolu, moo tax ñu ñëw di siyaare ku fi toog Sëñ Touba rek yaay sëriñ bi. Ñoom lañ gëm, ñoom lañ yaakaar, te noonu la ko Cheikh Moussa defee woon. Waaw, su ko defee nag loolu mooy dox ba tey. Mbooloo mi nag dëgg la dafa bette, ndax diggante 4 fan dimanche bi passé lañ wax ne lañ ko yëgle. Loolu gàtt na lool, waaye Ku ko yëg ci taalibe yi rek daanaka teew nga. Te li fi teew, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon lu ñu waaj la moom, xam nañ ne kenn du fi xaj, ndax taalibe yi bëgg nañ ko, bëgg nañ ñëw Touba, ndax yëg nañ ne lu ñu am Touba lañ ko jëlee. Tey kiñ yaakaar muy Cheikh Moussa, nga xam ne ki ko fi toogal mooy sëñ Aliou, moom mii kilifa gi, moom moo njëkk a jóg sol ay dàllam, moom ne maa ngi yeeslu ci sëriñam bu baax bi. Kon nag fu taalibe nekk te yëg ko rek te mën a teew, mu teew, te wootewul it nag. Waaw, wootewul de, bu woote woon moom mbooloo mi kenn waxatu ko. Waaw.
Cheikh Moussa de dafa nekk koo xam ne lii maanaam yàgg na ci moom, te lii it mënta ñàkk ci moom. Te dafa mel ni lii dañ ko fayee boor ci sëñ Aliou, ci mboolem njabootam gi, ndax moom digganteem ak Serigne Touba ca waajuram la woon, ndax waajuram daan na ko yónni mu da ñëw da dem ak a dikk. Ba toog na ma dégg mu ne am na benn bis boo xam ne digganteem ak Serigne Touba ñoom ñaar rek, ka leen ñetteel xanaa Yàlla, waaye ñoom ñaar rek la woon. Dégg nga, ca lépp loo xam ne nii moom ci boppam de Cheikh Moussa ak lu mu mënoon a doon liggéeyam bi du daanul ko jubale fenn ful ci Serigne Touba. Man ànd naa ak moom ay yoon, dégg nga, ñu da yalwaane ci réew mi, dégg nga, mu da ànd ak man, déet ma da ànd ak moom. Léegi liggéey bu mu mën a doon nag, dañ daan liggéey, dañ daan wër wër ba nëpp lam caay xam, bu ñëwee daf koy xaaj, dégg nga, lii njaboot gi, lii waa kër Cheikh, waa kër Sëñ Touba yi, lii mu def ko hadiya. Lii daal ci la nekkoon, ci la ñu yar it nag, ci lañ nekk ba nga xam ne wàcc na liggéey, doom yi jël ko, muy sëñ Alaaji Keba, moom itam barikalla bi mu taxawee mbooleem loo xam ne nii waaye juróom wi de Cheikh Moussa mu ngi ko doon def, mu teg ci tànkam, moom itam ci liggéey boobu jiituñu ci, ñu topp ci koom, mu dem ba nga xam ne Yàlla dogal fondement na ko, mu bayee ko rakam ji la Seydina Aliou karamallahu wacc. Léegi moom itam mu taxaw taxawaayu baayam. Waaw, mu taxaw taxawaayu baayam, na nga xam ne woon la baayam tegoon tànkam la Cheikh Moussa moom foofu la teg tànkam. Dégg nga la mu wax nag moo tax bëgguma maanaam ñaaw ci biir rafet ci kaw, bëgguma ñaaw ci kaw rafet ci biir, rafet ci biir rafet ci kaw, loolu la bëgg. Te mu ne moom ci dëgg rek ci laay sax.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di ndokkeel suñu bopp, di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ko jataayu fii tey ci Daaru Tanzil ngir ziar si ku tedd ki Cheikh Mahamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mahamadul Basir, xalifa Sëñ Tuubaa. Kan moo koy ziar si? Seydina Alioune Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé, nekk moom itam di xalifaam ci jamono, di ñëw di beesal ak njëbbalam ak feddali ak wëllëreem ak tàmbali ab liggéeyam ci digganteem ak moom. Muy loo xam ne nag bu ñu déggee ñu ne beesal rek lu fi nekkoon la, ndax Cheikh Mouhamad Kharaja mi nga xam ne moo jur Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Moussa Cissé meññ ko sëñ Alioune mi, ku ne xam na diggam ak sëñ Touba ba mu joxoon ko boppam ba fee mu nekk tey ci daaru tey la ko fa teg moom rek la, maanaam ndigalu sëñ Touba la fa sañcee woon. Cheikh moo Kharaja moomu nag tey moo meññ Cheikh Moussa, Cheikh Moussa moomu tey moo meññ sëñ Adna Alioune mii tey di ñëw di siyaara si sëñ Muntaxa. Muy bis bu am solo, bis bu rëy, bis boo xam ne bis bu mbégte la, waaye bisu yokkute la, bis la boo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na cee gën a beesalaat ak laxasaayam te xam ne liggéey du wàcc borom, maanaam nit ki liggéeyal Yàlla amul wàcc, te ziyaara nit ku baax wala sa cofeel sa soppe dafa war ci kenn ku ne, ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne zur man tuhibbu in shattat bika daaru, mu ne képp koo sopp dee ko ziyaara ji, donte de dafa kër ga këram ak yow sa kër dafa sore, donte de sa diggante ak moom ay kekk ak i montagne ca dox, mu ne del dugg ci xur yi di yëg ci montagne yi ngir lan? Ngir siyaara ji sa soppe ci Yàlla. Kon loolu mooy li indi Cheikh Mamadou Cheikh Seydina Alioune fii tey ci Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ziyaar si ziyaare tëbb, ziyaare boo xam ne jóg jëm jóg di ñëw rek keroog la tàmbali tëbb ci leeri sëñ Tuubaa yi ba keroog muy agsi fii. Mboolem ko ci topp it loolu rek moo la ciy dal, ndax képp ku ziyaare nitu Yàlla faaw nga tëbb ci leeru Yàlla. Loolu moom mooy li am, moo tax ziyaare nitu Yàlla am solo trop, te muy loo xam ne nii Cheikh ma tool bii ñu fi jébbale Cheikh Moussa Cissé saxaloon ko di ko bayal di ko jox képp ku fi nekkal sëñ Tuubaa.
Tool boobu la tey xalifa Cheikh Moussa ñëw ànd ak njaboot Cheikh Moussa di ko jébbal si Cheikh Moussa, di ko jébbal si Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon léegi mooy li nga xam ne moom la njëkk tey soññ taalibe yi nag bu baax, ñu xam ne ak taalibe faj wàcc liggéey rek la. Fekk yaa ngi nekk ci suuf di noyyi, li war mooy saa su ne ngay gën a beesal sa taalibe, saa su ne ngay gën a xam sa bopp, di gën a boyal sa taalibe, ndax loolu mooy li lay jëriñ àdduna, mooy li lay jëriñ àlaaxira. Ak sa Cheikh Moussa ni mu doon yaree taalibe yi, dañ koy tënk ci ñetti yëf yi mu daan dénkaane, mooy bu leen tooñ, bu leen fayu tooñ, bu leen xëccoo. Te réeroo boo gis ci àdduna, benn ci ñaar yi, ñett yi moo ko sos. Tooñ indi problème sa digg ak sa morom, mbaa ñu tooñ la nga bañ koo muñ fayu, problème am. Mbaa nga bëgg dara sa morom bëgg ko, ngeen xëccoo ko, problème am. Waaye bu tooñ amul, fayu tooñ amul, dégg nga, ñàkk xëccoo amul, jàmm rek kay am, teraanga rek kay am. Te loolu sëñ Cheikh Moussa doon yaree. Te loolu it way juróom bu baax wi, sëñ Tuubaa, ba muy koy yebal, daf ko waxoon ne ko: maa ngi lay sant, boo demee nga boole liggéey ak jaamu Yàlla. Dénk naa la alquran, dénk naa la yonent bi. Dégg nga, loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Moussa di daan yare ay taalibeem, jàngal leen liggéey, yar leen ci yoonu Yàlla, fexe bañ bëgg Yàlla rek ba mu fees dell ci seen xol, ñu sopp Yàlla, di ko liggéeyal saa su ne te duñ ci tay benn jamono. Loolu moo doon liggéeyu Cheikh Moussa, loolu moo doon ak nu mu doon yaree it ci njabootam. Kon loolu mooy li nga xam ne rek maanaam moo doon liggéeyam, mooy tàggat jaam yi, yar leen, bëggloo leen seen borom, bëggloo leen jaamu Yàlla, bëggloo leen liggéey. Ñu nekk di ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaar yu taxawul lislaam la ñu doon, waaye nekk di ay jàmbaar yoo xam ne yu taxaw ci liggéey Sëñ Tuubaa bi lay doon, waaye ñu nekk di ay jàmbaar yoo xam ne la Sëñ Tuubaa woote woon dëgg-dëgg, muy sofel ci Yàlla, muridullaahi, bëgg Yàlla rek ba mu jeex. Koy bëgg nga bëgg ko ci Yàlla, looy bañ nga bañ ko ci Yàlla, looy sopp nga sopp ko ci Yàlla, looy ragal nga ragal Yàlla, looy yaakaar nga yaakaar Yàlla. Loolu moo doon yaru Cheikh Moussa te ànd koog liggéey ngor. Waaye ñetti baat yii buñ ko fonkee, jàmm rek am ci àdduna bi, mooy bu leen tooñ, bu leen fay ku leen di tooñ, te bu leen xëccoo. Loolu Cheikh Moussa daan dénkaane taalibe yi, ñu ngi koy feddali saa su ne. Yàlla nañu Yàlla dimbale ban man ko sàmm nam ko bëggee woon.
Ñu ngi leen di jaaraamal ci liggéey bi. Waaw, di wax ne bis bi de bisub delloo kóllëre la, bisub feddali kóllëre la, ndax Cheikh Moussa radiyallahu anhu, way juróom wu tedd wa Mamor Faraja Cissé radiyallahu anhu, moo fekkoon Seexul Xadim ca Mbàkke Kajoor, ànd ak moom ca liggéey ba, ànd ak moom ci liggéey bi ba xëy làq ngërëmam, mu wàccee ko delloo ko Saalum. Mu nekk noonu ci liggéey ba, di yar ak njabootam, di leen tarbiya ba jàmbaaram jii di Cheikh Moussa radiyallahu anhu feeñ jamono. Bi mu demee ba toll ci mat góor, mu jël ko doxale ko diggam ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Lépp lu mu am ci lu muy yóbbul Sëriñ Tuubaa, mu jox ko jëmm ji tedd jooju de Cheikh Moussa radiyallahu anhu. Bi Cheikh Moussa demee ba gisatul way juróom wa, gisatul Cheikhul Khadim, mu jokk kóllëreem ci ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, ànd ak moom ci andin wu rafet woowu. Cheikh Mouhamadoul Bachir da ko fekk si daaru, di ànd ak moom, mu di ko liggéeyal ci mboolem ay toolam, tiib buleel, mboolem fa toolu Cheikh Mouhamadoul Bachir nekk rek, Cheikh Moussa dem na fa, man fa ñëpp. Waaye sosoon tool boo xam ne it toolu Cheikh Mouhamadoul Bachir la ko tudde woon fii ci daaru, di ko liggéey ànd koog mbooloo mi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Waaye ci baaxu borom xam-xam, nitu Yàlla ku Yàlla dimbale, at mi Cheikh Mouhamadoul Bachir nara génn jamono, mel na ni yëg na ko ci baatin, daa di wax ne tool bii de tool la boo xam ne ba muy noppee ku fi nekkal Serigne Touba rek yaa ko moom. Yàlla dogal tool boobu noppee ci xilaafa ak Cheikh Mouhamadul Fadal, fekk Cheikh Mouhamadoul Bachir génn jamono. Tool boobu mu yóbbul ko Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Tool boobu di dox jaar ci Cheikh Mouhamadul Fadal, jaar ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jaar ci Cheikh Abdoul Khadir, jaar ci Cheikh Salihu, ba ci xilaafa ak Cheikh Salihu radiyallahu anhu, ci la wàcceeb liggéey. Waaye xalifaam bi ko fi wuutu di jàmbaar ja Cheikh Alaaji Keba Cissé radiyallahu anhu, wuutu ko ci doxal liggéey boobu, ànd ak Cheikh Salihu li des ci ak dundam. Bi Cheikh Salihu wàccee ab liggéey, mu continuer tool boobu, ñu ne ko jébbal ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye xalifa Cheikhul Khadim, ànd ak moom ci liggéey boobu Di ci dox, di ci dox ba Cheikh Mouhamadul Fadal wàcc, mu continuer moom xalifa bi ànd ak Cheikh Mouhamadul Cheikh Sidi El Muxtaar radiyallahu anhu ci liggéey boobu, di ko yóbbul tool bii nga xam ne moom la indi tey. Ànd caag moom, ànd caag moom ba Yàlla dogal ci coobareem Cheikh Sidi El Muxtaar wàcc ci liggéey, mu ànd tool bi dellusiwaat ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bachir, te mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Mu ànd caag moom ba Yàlla dogal ci coobareem moom xalifa boobu a Cheikh Alhaji Keba Cissé radiyallahu anhu, benn fanu safar bi wàcc bi weesu, mu wàcc ci liggéey, rakkam ju jàmbaar ji, góor Yàlla gi, a Cheikh Aliou Cissé wuutu ko ci xilaafa gi. Tool boobu nag la ñëw tey indi ko, daan ko indil ko ki nga xam ne moo fi nekk Cheikh Mamadou Bachir, waaye nekk fi Cheikhul Khadim. Kon dafa mel ni Cheikh Moussa moo daje siwaat ak Cheikh Mamadou Bachir, Maam Mor Khoroja moo daje siwaat ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Lii daal mooy kóllëre gi nga xam ne moo doxoon diggante Cheikh Moussa ak Cheikhul Khadim. Yàlla dimbalee ko képp ku fi toogal Serigne Touba dib xalifaam, liggéeyal na la balaa sa ngërëm, waaye yematoon ci dala liggéeyal. Waxtu wu daan ñëw, képp ku fi nekk tey doomi Serigne Touba dana yor en wolog yoo xam ne bu siyaaree xalifa bi noppi, kenn ku nekk ci njabootu Seexul Xadim gi dana la fekk fa nga nekk, siyaare la, fasat kóllëre ga nga xam ne moom la way juróoma façon ak Seexul Xadim radiyallahu anhu. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo waraloon it jàmbaar ji tey Seex Muhammadul Muntaxa soloon aw dàllam fii siyaare ji Seexul Xadim Seex Moussa radiyallahu anhu ca Daaru Kan Mor Khoroja. Kon xalifa bi def na loo xam ne moom it.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.